Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci kaw.
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Daa am benn laaj bi ma bëgg a laaj rek. Si kii bi mooy faska bi, vidéo bu mu tegoon sànq. Yow noo mën a sàkkee Yàlla ba pare Yàlla faat la?
Doy na waar de.
Man loolu jaaxal na ma torop torop torop.
Ay caaxaan la rek.
Fu mu ne nii moom, nit yi li ñu war a dugal seen bopp. Na xam ne yi Yàlla digle, yonante bi digle. Boo ko bàyyee yaa ngi si ay caaxaan.
Acca mbër. Ay ca mbër.
Yaa ngi si ay caaxaan. Man live bi duggoon naa tey si ngoon, mais sama téléphone bi daa amoon kii bi si nekkoon, moo tax mu génnoon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais si li yoon bi nga nekk nii moom, yoonu siraatal mustaqima la de.
Ay ca mbër.
Maa ngi ñaan nag, Yàlla mi moom jaam yi, ñoo xam ne dañoo jàdd yoon wi, yal na leen Yàlla gidin ñu tegu ci Mustaqim.
Amiin, amiin.
Yow tamit yal na la Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Kontaan na.
Amiin, amiin. Mais mbër, xoolal, mbër, da ngay changer photo bi rek, dégg nga?
Waa, incha Allah rabbi naa ko changé.
Incha Allah, jaajëf.
Ok, jërëjëf, merci.
Am nañ mbër, am nañ mbër, mbëru wahabit. Am nañ mbër, mbëru wahabit. Naam, ku ci topp mooy Mor. Mor, xaaral ma mute la quoi. Mor, ubbi sa micro. Wahabit, am ngeen mbër de. Xanaa boo leen xëyee nag am ngeen mbër. Mbokk yi, baal leen ma, damay jël benn góor, benn jigéen pour mu gën a libre quoi. Mor, yaa ngi fi wala newoo fi? Fay Afia, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, ahlan.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Xayaaka rabbi.
Boobu léegi ñu ngi teewlu waxtaan bi.
Ahlan.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Donc
Mbokk yi, tapp leen balaa muy jeex, mu àgg 1 million, tapp leen waaye. Aha.
Di la wax Maanaam
Bismillah. Man fenêtre bi sonal na ma quoi. Waaw.
Di la wax màggal ak gàmmu.
Aha.
Donc si ginnaaw yonent bi la wàcc. Mais bu yonent bi wàccoon tey, da koy déclaré. Muy benn chose.
Da koy lan? Da koy lan?
Da koy valider.
Sa waay, sa waay.
Ndax li tax?
Ba wax ci yonent bi xamul loolu tamit nee na.
Non, xamul li tax.
Man kazaba alayya, xaar, xaar rek, li nga def dafa dangereux quoi. Yonent bi nee na: man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu fi naar. Nee na képp ku ma waxal loo xam ne amut, na préparé chaise am biir sawar.
Léegi.
Comme booy wax ci yonent bi, xaar rek, booy wax ci yonent bi comme que wóor la.
Kon préparer sa bopp si safara.
Boo ko xaaral rek, bul ñëkk saa bu la Iblis jay ngay ñëkk di wax sa di dugal sa.
Non, Iblis jaay ñu gënoo ñoo xam Yàlla, gënoo ñoo dégg Yàlla.
Déglul. Ok, léegi nañ ñëw ci gàmmu, nañ ñëw ci gàmmu.
Nañ dem, nañ dem.
Nañ ñëw ci gàmmu.
Nañ Nañ dem.
ñëw ci gàmmu. Ñëw ci gàmmu, waaw, nañ ñëw ci gàmmu.
Nañ dem si gàmmu, nañ dem si gàmmu.
Ok, waaw, nànk-nànk rek.
Acca def ok, yow rek laay déglu. Léegi juddu yonante bi, juddu yonante bi.
Waaw.
Réew màggal ko dagan na wala dagalul?
Daganul.
Lu tax màggal juddu yonante bi daganul?
Amul preuve ci Alxuraan ak sunna. Te yonente bi jamono mënoon na ko def, saxaaba yi mënoon nañ ko def te defuñu ko.
Juddu yonante bi, keroog bu ñu nee yonante bi yay juddu, lépp li nga xam te ne xeet la lu Yàlla, lépp lu Yàlla wàcc suuf dafa bëggee juddu yonante bi.
Waaw, mais loolu ça ne veut pas dire que ko feete wu ko, feetoo ko la mooy preuve.
Dégg ko, loolu yëpp dafa bëggee juddu yonante bi. Kon yonante bi màggal juddam kooku daf ñoo war.
Waaw, léegi dama lay laaj, wuyu ma. Waaw, xaaral, léegi non, dama lay ñaan benn Dama lay ñaan benn dama lay ñaan, dama lay bàyyi, mais dama lay ñaan benn
Kooku rek la Yàlla. Waaw, da nga may déglu man, da nga may déglu man tamit. Waaw, ñaan, waaw, ñëwal.
Xoolal, xoolal téléphone bi. Boo waxee micro bi nii, soo ko jegee da ngay wax, ñun ñëpp dañuy dégg. Jarul yuuxu. Li ngay wax, jëlal sa temps, àndal ak dal, nga wax ma déglu la, delloo la. Jarul ngay yuuxu, jarul përti përti, jarul def dara. Lii rek laa lay wax. Ok, waxal léegi, demal nànk-nànk. Ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Non, mais ko ubbil micro am, fay Afia, fay Afia. Fatima, fayal sa micro, fayal sa micro ba sa tour ñëw. Fay, ubbil sa micro, fay Afia.
Màggal juddu yonent, màggal yonente bi direct. Juddu yonente bi, màggal ko dafa gën lu ne. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Léegi man da ma laaj man fan laa teg ma ne du diine. Laaj nga ma.
Man dama, waaw, ñëwal, ñëwal.
Très bien, ok. Juddu yonente bi, ñu ngi màggal juddoom chaque at 12 rabiul awwal. Ok.
Waaw.
Ok. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono amoon nañu chaque at 12 rabiul awwal daana dellu si at boobu ci ñoom.
Yow waa rek.
At boobu daana dellu si ci ñoom, n'est-ce pas? Amoon nañu ay saxaaba yu mun a gàmm, amoon nañu jàkk bu ñu mun a gàmmoo wala bayal, amoon nañ ko. At boobu daana dellu si ci ñoom juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam 20 ans et quelque ba ñu yónnee sallallahu alayhi wasallam, ay 20 ans am na ko. At boobu di dellu si, dellu si, du benn yoon bu yonente bi dajale ay saxaabaam ci jàkka wala ci bayal ñu ne nañ leen màggal juddoom, amul. Mun nga ma ne yonente bi du màggal juddoom parce que moom la, moom du màggal boppam. Ma ne la yonente bi jóge na fi, faatu na, faatu na, dem na. Aboubacar ci xilaafaam, ñoom ñooñu gënoon bëgg yonente bi, ñooñu gënoon xam yonente bi, ñooñu gënoon fonk yonente bi. Aboubacar ci xilaafaam toog na fi ba jóge, amoon na saxaaba yu mën a gàmmu, amoon nañ jàkka bu ñu mën a gàmmoo, amoon nañu bayaal bu ñu mën a gàmmoo. Waaye Aboubacar jóge na fi ba dem ci xilaafaam, musu ko def, musu ko woote. Aboubacar dee na dem, Umar ñëw wuutu ko, Umar ibn Xattaab gën ñoo xam yonente bi, gën ñu bëgg yonente bi. Ci xilaafaam 10 ans la def ci xilaafaam moom Aboubacar, moom Umar. At bi di dellu si juddub yonente bi, du benn yoon bu mu dajale saxaaba yi ci jàkka ja wala ca bayaal ba ne kaay leen ñu màggal juddu yonente bi. Aboubacar jóge na fi dem na, Umar jóge na fi dem na, Ousmane ñëw wuutu Umar. Ousmane gën ñoo bëgg yonente bi, nekkoon goro yonente bi, takkoon ñaari doomam, kii faatu ñu may ko keneen ki. Umar, Ousmane moomee toog na ci xilaaf ba jóge fi, amul benn at, benn yoon juddu yonente bi dellu si mu dajale saxaaba yi ca jàkka ja wala ca bayaal ba ñu màggal ko. Ousmane dem na, Ali ñëw wuutu Ousmane ci xilaafa gi. Ali di cousin yonente bi, doomu baay taxam, seen ñaari papa bokk deeg baay, mu jiite jullit ñi, nekkoon ko ci ëppoon xam-xam, nekkoon cousin yonente bi, gën ñu bëgg yonente bi. Ali moomu juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu si na, ba muy nekk xilaaf ba jóge, amul benn yoon bu ndajalee saxaaba yi ca jàkka ja wala ca bayaal ba ne kaay la ñu màggal ko. Te ñii ñooñu gën a xam yonente bi, ñooñu gën a xam lislaam, ñooñu gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii jóge nañ fi, Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Mbooleem saxaaba yi ay junni lañu woon, amul benn saxaaba buñ la ne juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu si na ñu dajale nit ña ca mbooloo wala bayaal ba wala jàkka ja ne kaay la ñu màggal juddam, amul. Génération saxaaba yi jeex nañ tàkk dem, ñoom ñëpp ñu faatu. Génération taabiin yi ñëw. Taabiin mooy ñoo xam ne gis nañ saxaaba waaye gisuñu yonente bi. Ñooñu seen génération ay junni lañu woon, ñoom it ñëw nañ ba jeex ba dem, amul benn yoon kenn si ñoom ku ne dajale nañu ca bayaal ba wala ca jàkka ja ñu màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu dem nañ. Troisième génération l'islam ñëw nañ, ay junni lañu woon, du kenn si ñoom, kenn doo ko fekk benn téere fenn foo xamante ni juddu yonente bi dellu si na ñu dajale nañu ca bayaal wala ca jàkka ja ne kaa leen màggal ko. Adduna bi ñeenti ngir moo fi am: ngiru Malik, ngiru Ahmad, ngiru Shafii, ngiru Abu Hanifa. Ñeenti ngir yi, ñeenti ngir yi, muy Malik, muy Ahmad, muy Abu Hanifa, muy Shafii, duggal ci téere yi, amul benn yoon kenn si ñoom juddu yonente bi dellu si ñu dajale li ñuy ca bayaal wala ca jàkka ja di ko màggal. Léegi gis nga génération l'islam yu baax yi yépp, kenn gàmmuwul, kenn gàmmuwul juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Ci màggal laa nekkoon sax, yaa may dévier. Léegi gàmmu fan la jógee?
Laa ñëw ba léegi si yow laa
Gàmmu maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw rek, bàyyi ma pare rek, bàyyi ma pare rek. Gàmmu fan la jógee?
Yow rek laay déglu.
Gàmmu fan la jóge? Gàmmu fan la jóge? Mooy quatrième siècle, benn état bu ñuy wax état fatimite ñoo gis chrétiens yi di màggal juddu Isa. Boobu fekk yonente bi dem na, saxaabaam ñëpp dem nañu. Ñu ne waa ñun tamit kaay la ñu màggal suñu juddu yonent. Inspiration wu gàmmu mu ngi jóge ci toppandoo ay chrétiens. Yonent sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Ku ñuru ñuru ay yéefar, ci ñoom nga bokk. Gàmmu, inspiration bi fan la jóge? Mooy ñuru ñurul ay yéefar, mooy toppandoo ay chrétien yu doon màggal juddub Isa. Ñu ne ñun tamit dañuy def ni chrétien yi. Fii la jóge.
Man de maam lu ma la laajaat, ñetti li ma la laajaat.
Mais ma jeexal, ma jeexal. Te beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 12 rabiul awal boobu yéen ngeen di feer di ko gàmmu chaque at, wërul ni ci la juddu, wérul. Borom dañoo wuute sax ban at la juddu. Ñi ne nañu 12, ñi ne 10, ñi ne 2, ñi ne 8. Dëppoo wuñ ci, amul benn xadis bu wër ne moom 12 la juddu, 12 rabiul awal amul. Maanaam bis bi ngeen di gàmmu yéen, amul benn xadis bu wër. Borom xam-xam dëppoo wuñ ci aslan, dëppoo wuñ ci. Ñi ne nañu 12, ñi ne 10, ñi ne 2. Naka ngay fekkee koo xam ne yoon nga koy gàmmul te aslan sax dëppoo wuñu, mun a am lu wër ci bis bi nga xam ne ci la judd? Waxuma la bis bi de, weer wi sax, borom xam-xam yi weer yi ba léegi bu ñu trouvé ban weer la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd. Ñu ne la ci rabiul awal, ñee na ramadan, ñee na muharram, ñee na shawwal.
Rabiul awal la judd.
Dama ne wérul, mënoo ma indi lu wër, lu wër ne rabiul awal la judd. Am na borom xam ñu ne shawwal, am na ñu ne ramadan, am na ñu ne muharram. Maanaam dëppoo wuñ ci aslan.
Man
Beneen bi mooy gàmmu boobu da nga koy jàppee tiyaaba, te lépp looy jàppee tiyaaba boo ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la lépp looy jàppee tiyaaba di ko jaamoo Yàlla, man yonente bi joxuma la ci ndigal, bidaa la. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Lépp loo jàppee jaamu Yàlla di ko sàkkoo tiyaaba te man yonente bi joxuma la ci ndigal, dañ la koy delloo, bàkkaar la.
Mais siira la wulidal Mustafa fi sahri rabiul awali juddu na.
Dégg nga, nee na xoolal, nee na Maa lay jaajëfal.
si weeru gàmmu. Wala.
Leeral naa la, maa lay jaajëfal.
Salaamaaleykum.
Mais mu ne wàcce yow newoo fi quoi.
Waaw.
Bismillah, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Man li may wax rek mooy que duma la weddi parce que sama xam-xam soriwul, waaye xam naa tuuti ci lu Yàlla wax. Dama lay laaj rek benn question balaa ñuy yaatal, mooy que làmb dagan na?
Làmb daganul.
Làmb daganul, mais yow yaa ngi seetaan làmb.
Ku wax damay seetaan làmb?
Non, dama la laaj.
Man seetaanu ma làmb de, Yàlla xam na gëj naa seetaan làmb.
Gëj nga seetaan làmb.
Gëj ba may nekk gëj na, est-ce que matul sax ay làmb ak léegi sax matul ay 10 ans.
Waaw, d'accord. Yow seen kër gi nga nekk.
Ah.
Yéen am na ñu fay seetaan làmb, non?
Sama kër?
Waaw.
Non, fii ma nekk kenn du seetaan làmb. Xaw ma nag sama kër Sénégal, wóoru ma.
Sa kër Sénégal ñàkkul ku fay seetaan làmb.
Wóoru ma de, wóoru ma, mais man fii ma nekk du ma seetaan làmb.
Waaw, d'accord. Te pourtant làmb daganul ci lislaam.
Waaw, loolu rek ko de.
Mais waaw, mais man, yow ak keneen ak keneen fii bëri na ñuy seetaan làmb te xam ne ne Yàlla daganalu ko.
Déet, man seetaanu ma làmb de, soxna si.
Waaw, mais mus nga ko seetaan. Maanaam dama bëgg a wax ni que làmb ñëpp xam ne Yàlla nanguwu ko, mais ñi koy seetaan jàppee wuñ ko sax que Yàlla nanguwu ko. Te pourtant Yàlla wax na ko ci lislaam, parce que góor dafa am cër, ay cëram yoo xam ne waru ko feeñal. Kon làmb daganul.
Waaw, léegi yow li ngay wax ni ak yow li ngay wax ni ak màggal, yow ban sens?
Waaw, xam nga fan laay ñëwee, fan laay ñëw mooy que da nga doon wax nga ne màggal waxuñu ko ci lislaam. Dëgg la, waxuñu ko ci lislaam, mais man ci sama xalaat, ça veut pas dire que daganul.
Léegi ban relation la ak làmb bi nga indi?
Waaw, parce que làmb ñëpp fekkee ne lu dagan lañu war a topp ak lu daganul kenn waru ko topp. Kon làmb kenn waru ko topp parce que làmb daganul, Yàlla moo ko wax.
Kan moo dañoo war a topp làmb? Kan moo ko wax?
Kan moo wax?
Dañoo war a topp làmb.
Non, waxuñu ko, mais ñun ñu ngi koy seetaan te xam ne ne daganul.
Waaw, léegi ban relation la ak màggal?
Waaw, parce que màggal gi dañoo ne màggal daganul. Ma ne leen màggal dëgg la, Yàlla waxu ko ci lislaam, mais du question lu dagan rek la ñu war a def, parce que nit ñaa ngi fi def loo xam ne Yàlla nee na ci boppam daganalu ko.
Mais baaxul, mais du baaxul rek, du xam nañ baaxul.
Mais baaxul, mais te xam te Yàlla tere nañu ko, ñu ngi koy def. Ñaareelu chose bi, waaw, ñaareelu chose bi fi may ñëw mooy que màggal.
Non, Fatima, man yaa may réeral quoi, parce que fi nga duggee ak li ñuy wax, vraiment ça yaa ngi jaxase carte gi quoi.
Non, jaxasewu ma carte bi de, boo ma dégloo bu baax, parce que depuis sànq maa ngi leen di déglu, yaa ngi naan màggal daganul, te am na ñu doon bind ci suuf tamit naan màggal daganul. Ma ne leen màggal dagan na, mais nag Yàlla waxu ko ci lislaam, dëgg la, mais taxul ne dafa bon, parce que bu fekkee ne lu dagan rek la ñu war a topp, lu daganul kenn waxu ko topp.
Non, Yàlla da koo tere. Yàlla dégg nga, xanaa déggoo lu ñu wax. Yonente bi moo ne yow daganul, Fatima, ngay dem beneen dëkk naan dag fay jaamu Yàlla lu dul ñetti dëkk.
Non.
Tuubaa ci la bokk.
Mais loolu màggal, man li ma jàpp màggal, man ci sama xalaat. Tey Serigne Touba mi ñuy jël, xam nga fi nga xam ne mbooloo dafay daje, égalité mënu fa am. Parce que yow mi yow.
Non, man waxuma jëmmi égalité bi de. Man dama ne ka fay dem di jàng alxuraan ak ka fay dem di sant Yàlla ak kay dem di fecc ak, dama ne ñoom ñëpp la ñuy def baaxul.
Mais du ñëppay fecc.
Déggoo la, dama ne ñoom ñëpp la ñuy def baaxul.
Ah, mais ñi fay def ay yiw, ay tiyaaba di fa sotteeku nag.
Man dama ne ka fay dem di jàng alxuraan màggal, kay dem sax màggal ne dafa dem jàng alxuraan, ak ka fay dem naan day jàng xasida, ak ka fay dem naan day fecc, ñëpp a yem, kenn amu ci yiw.
Yow loolu nga jàpp wala Yàlla moo wax loolu?
Ndax yonente bi nee na, Waa, déglu ma, ndax yonente bi nee na daganul ngeen tukki dem beneen dëkk na da ngeen fay jaamu Yàlla lu dul ci ñetti dëkk.
Ban ak ban?
Makka, Medina, Jérusalem, jàkka ja nekk Jérusalem, Palestine. Nee na à part loolu daganul. Nee na daganul mooy dafa xaraam. Yow nga ne da ngay jaamu Yàlla, faaw nga dem, loolu xeeb Yàlla la. Faaw nga déplacé wu dem fenn ci loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Daganul. Ñett yi rek la dagan, ñett yi dong la dagan: Makka, Medina, Jérusalem. Man fii laa teg ne ka fa dem di jàng alxuraan ak ka fa dem naan dafay fecc ak Maam Njaay Savon ak sëñ Bass ak ñoom ñëpp a yem, amuñu ci dara, ndax dañoo def lu Yàlla, lu Yonent sallallahu alayhi wasallam tere. Am leer.
Ok, foofu leer na.
Maa Jaajëfal Fatima Seydi yettoode ma.
Ka, merci.
Waaw, xamoon naa ni kaa nga sant ah.
Non, bàyyi ñeneen waxe ndax xam naa damay jël temps. Merci beaucoup.
Xamoon naa ni kaa la sant. Ki koy bett ma ki koy kaa rek la mën a sant.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar.
Delloo ziar, naka mu?
Alhamdulilah.
Hayyaaka rabbi, ahlan wa sahlan.
Dama am question ma doon laajte, damay laajte. Sant Yàlla dagan?
Sant Yàlla cosaan dagan na, mais am na noo koy defee du dagan.
Waaw, léegi ndax bërëb bu sell rek mën nañ faa sante Yàlla?
De déplacé wu dem ba bërëb doo ko sant Yàlla, loolu dagan.
Sama question laa bëgg nga tontul ma ko, ndax bërëb bu sell mën nañ faa sante Yàlla?
Déplacé wu ba bërëb Déplacé wu bërëb da ngay sant Yàlla dagan.
Non, man waxaguma ci màggal gi ba nëgën, yaa ngi ci màggal na woon. Sama question bopp laa yore, yoruma question màggal.
Waaw, man Xam nga yaa ma fekk moom samay question.
Dëgg la, waaw.
N'est-ce pas? Voilà. Jazakillah xeyran anti. Yaa ngi def liggéey bu am solo, yaa eau de feu.
Waaw, léegi ndax sant Yàlla laa ci bërëb bu sell Dagan na, damay laaj.
Dama ne Sa waay boo déglu ma. Sa waay, woo, màggal ci dina la bokk la ma sonal waay.
Non, man waxuma màggal de, ba nëgën waxuma màggal, dama laa laaj sama question rek.
Màggal ci dina la bokk. Sa waay, woo, sa waay, dama am question. Màggal ci diina la bokk wala? Tontu ma ngeen di ma say preuve quoi. Vraiment nit ñi dañoo bëri te tamit xam nga toog di wax ni dafa metti quoi. Ñoo fi nga may ngay rey temps.
Yàlla bu góomaa tontu, waaye man sama question yi leer na pourtant de.
Dama ne màggal ci diina la bokk wala déet?
Sëñ bi daa daa woote ñu santale ko Yàlla, ñu santale ko Yàlla la woote, wootewul leneen.
Parce que mën na ñëw ci thème bi. Waaw, léegi ana ana preuve bi, ana preuve bi ci loolu?
santale ko Yàlla la woote.
Kaa leen jaamule ma Yàlla, loolu fan la?
Bugul kaa leen jaamu leen Yàlla, bàyyil wax sëriñ bi ngay modifié.
Kaa leen sant la ma Yàlla.
Yàlla la wax.
Waaw, sant Yàlla jaamu Yàlla la. Sant Yàlla jaamu Yàlla.
Sant Yàlla waaw, jaamu Yàlla la, waaw.
Waaw, kon kaa leen jaamule ma Yàlla la, kaa leen sant la ma kay mooy kaa leen jaamu la ma.
Waxul de, waa kaay sant le ma la wax, baat bi da nga ciy jaar ci nu mu ko waxee.
Waaw, Sant Yàlla jaamu Yàlla wala?
Waaw, sant Yàlla jaamu Yàlla la waaye sant la wax.
Waaw, kaay leen santale ma Yàlla moo kaay leen santale ma Yàlla.
Waaw kay.
Dafa mel ni nga ne kaay leen jullale ma Yàlla.
Waaw kay. utiliser sant bi. Déedéet, déedéet, bokkul de.
Xaaral, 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 da nga bëri bruit, doo fay sa micro. Déglu, bu dee nangu nga sant Yàlla jaamu Yàlla rek, bu ne kaa leen santale ma Yàlla mooy kaa leen jaamule ma Yàlla. Dafa mel ni kaa leen jullile ma Yàlla.
Oustaz, d'accord, Oustaz, d'accord ma de.
Fan la sax?
Kaay leen sant ma Yàlla ak kaay leen jaamu leen ma Yàlla bokkuñu. Jaamu Yàlla nit ku nekk yaa koy defal.
Sant Yàlla jaamu Yàlla la wala déet?
Ab jaamu Yàlla la, mais équation
Kaay leen sant la ma Yàlla, kaay leen jaamu la ma Yàlla, loolu fan la am?
Li nga wax du égalité, li nga wax du égalité, doxewul noonu de. Wax dëgg Yàlla, raisonnement bi nga yor baaxul.
Maa leen jaajëfal. Nee na li nga wax du égalité. Saa da nga bëri bruit quoi, da nga bëri bruit moo tax dama tàng moo tax ma wàcce la. Da nga bëri bruit rek quoi, moo tax ma teel a wàccee. Wax dëgg bruit yi ak instant yi Instant yi ngelaw bee taxaw, dama ñëw ba ci fenêtre bi mais ngelaw bee ne tàcc, affaire yi tàgg.
Salaamaaleykum.
Xaaral xaaral xool. Waaw, ku ci topp mooy soppe kii, soppe xaw ma lan.
Allo.
Soppe Fodé Sall, waaw, naka mu?
Salaamaaleykum.
Allo, oui.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Barkalla.
Alhamdulilah.
Aha, lu doon lu ñuy laaj, ñu ne wax màggal diine la.
Aha.
Déedéet, du diine.
Aha, macha Allah.
Ak lan?
Waaw, loolu la woon, loolu kese la woon.
Loolu kese?
Waaw.
Loolu kay kon jarul def émission xanaa.
Am na solo. Kay doo saltel job bi de, doo job ba fii bu ko saltel job bi. Nga ne du diina kay, leer na.
Allo, oui.
Ah, ku ci topp kan la? Doo yow jiital la, yow kii moo la jiitu. Cheikh Touré.
Allo, waaw.
Yaxya Bële moo la jiitu, Yaxya Bële. Maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla, xayaak rabbi.
Alhamdulilah, yéen a sant yàgg.
Amiin amiin, ahlan wa sahlan. Màggal ci diina la bokk wala?
Màggal bokkul ci diine de, mais ci jaamu Yàlla la bokk.
Bokkul ci diine waaye ci jaamu Yàlla la bokk. Ok, jaamu Yàlla kan moo koy décréter?
Jaamu Yàlla kan moo koy décréter? Wax Yàlla moo ko décréter.
Jaamu Yàlla, Yàlla moo koy décréter. Fan la Yàlla décréter màggal?
Xanaa déggoo li ma la wax, nee naa la kay ja màggal jaamu Yàlla la, mais bokkul bokk.
Ah, da nga ne jaamu Yàlla, da nga ne jaamu Yàlla, Yàlla moo koy décréter. Fan la Yàlla décréter màggal?
Ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Parce que sànq dama dégg nga naan dañuy wax ne amul fenn fu ñu dagan, ci ñetti dëkk kese lañu compté ne.
Xam nga maa la posé question, maa la posé, tontu ma nga posé waa ma ci kaw question boobu question. Xam nga soo sama tontu après nga mun ma posé quoi.
Non, Bëgg a dama la bëgg, non, question bi nekkul ne dama lay posé pour nga répondre ma de. Damay jël sa question bi après ma jaar foofu.
Waa léegi tontu, jaamu Yàlla kan moo koy décrété? Yaa ne màggal jaamu la, jaamu Yàlla kan moo koy décrété?
Ma ne la jaamu Yàlla. Yàlla moo wax ne dafa wàcce doomu aadama ci suuf pour ñu jaamu ko.
Waaw.
Léegi dama lay laajte, dama lay wax ndax jàng alxuraan ci jaamu Yàlla la bokk wala bokkul ci jaamu Yàlla?
Jàng alxuraan ci jaamu Yàlla la bokk.
Léegi magal lu ñu fay def?
Ok, léegi fajar ñaari rakk ngay julli.
Waaw.
Léegi nga ne yow ñett ngay def.
Ah.
Nga ne ñett ngay def yow.
Nga ndax man ñett lay def?
Waaw, yow fajar xam nga ne ñaara, mais nga ne ñett laay def quoi, parce que ñetteel rakk bi alxuraan laa fay jàng quoi.
Léegi naafila.
Non, du naafila de, du naafila, farata. Nga ne man ñett rakk laay julli.
Waaw, farata ak sunna nga indi. Yow soo waxee fajar rek.
Non, dama ne Dama ne fajar.
Soo waxee fajar rek sun.
Suba.
Fajar sunna la.
Suba farata bi laa wax.
fajar Farata la.
Waa xaaral, waaye dañuy wax fajar di wax suba, dama lay wax ci istilaaxu sénégalais yi. Dama ne julli suba ñaari rakk la wala tisbaar ñeenti rakk boobu nañ jël tisbaar ñeenti rakk, nga ne man juróom laa koy def ndax mu gën a baax, ndax juróomeel bi faatiha laay tari ak saar. Alxuraan.
Yaa ngi jaxase.
Loolu baax na.
Yow da ngaa nekk di teg, yow da ngaa nekk di yokk.
Non, tontu ma, tontu ma. Yow ñeenti rakk nga war a julli, nga ne mais juróom laa koy def parce que juróomeel rakk bi alxuraan laa fay jàng, faatiha laay jàng ak saar.
Parce que yow da ngaa bëgg a boole sunna ak farata.
Non, du sunna de. Yow da nga ne farata la, mais nga ne ñeenti rakk la, waaye man juróom laa koy def.
Non, man waxuma la ne sunna ñeent la, mais juróom laa la man wax.
Man maa la laaj. Man maa la laaj, ma ne yow yaa ne jàng alxuraan ndax baax na, du yaa ko wax?
Waaw.
Ma ne la jàng alxuraan baax na, nga ne ko màggal baax na parce que alxuraan lañ fay jàng, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi ma ne la tisbaar ñeenti rakk la, mais yow nga ne juróom laay def parce que juróomi rakk alxuraan laa fay jàng ak fatiha. Li nga def baax na.
C'est que yow li ngay comparer moo mënul comparer, parce que yow xam nga soo jëlee soo déglu ma, déglu ma, waaw, déglu ma rek, déglu ma.
Non, Ba tey comparé ma de.
déglu Parce que Waaw, déglu ma, déglu, waaw, déglu ma démontrer li tax.
Man dama la laaj. Li nga def baax na wala baaxul? Waxuma la comparé ba tey de.
Déglu ma li tax Li tax sens bi ngay wax.
Waxuma la waxuma la comparé ba tey, waxuma la comparé, dama li nga def.
Non, si comparaison nga indi ko waxee ne su ma la waxee jàng alxuraan.
Li nga def Non, comparé wu ma. Dama la posé question: li nga def baax na wala baaxul? Lii laa laaj.
Mais xam nga yow sa question bi duma li nga bëgg duma la ko defal, parce que yow pièce nga teg te man xam naa bu baax li ngay joué.
Tontu ma ko.
Yaa ngi dégg? Loolu moo tax ma bëgg laa décortiquer.
Pièce nga teg. C'est pas possible. Mais kaana bi bëgg naa la jël, mais xam nga yow sa yaramu neen bi ah ak sa domino yi nga bëgg ma yéegal la fii quoi. Tamit te leen def photo yu yiw. Man seen photo yi, photo def domino sa jumbax di génn. Léegi lii ban sens la? Say domino boo koy woon. Ah mais vraiment nag bëgg naa la yéegal fii, mais na yiw nag. Xam nga photo sol say abdominaux di wane sa ay gaañ koy war say abdominaux, kan ngay charme? Cheikh, non, waa Cheikh, waaw, Cheikh Touré, waaw.
Oui. Allo, oui.
Waaw, naka mu Cheikh, yaa ngi ci kawam?
Sant kay, nice.
Jaajëf waay. Cheikh, màggal dina la bokk wala?
Non, màggal moom du diina.
Ah ok, bon, dara war de ah.
Non, parce que màggal mënu nekk diine, maam loo xam ne benn doomu aadama moo ko sos rek. Mais ñun dañuy jaawale benn affaire, maanaam ñun dañuy ñëw, maam nit day bëgg kilifaam ba tax na mu def loo xamante ni nga bëgg ko jël bëgg ko def diine quoi, du diine. Parce que diine moom leneen loo xamante ni Yàlla da ko indi jox ko Seydina Muhammad, loolu dafa leer nañ ci alxuraan.
Macha Allah.
Loolu mooy Te ñun Te ñun ñëpp loolu lañ jàng, loolu lañ xam.
Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf. Am na solo Cheikh. Thank you.
Waaw, non, loolu moo am.
Am na solo, thanks.
Loolu moo am. C'est que nag nit mooy wax loo xamante ni pour bëgg.
Yeah. Jaajëf. Aywa, VIP. VIP. Waaleykum salaam, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Waaw, màggal diine la wala? Ah, lu tax doo ma tontu? Waaw, doo ma tontu ba pare balaa ngay leeral.
Xam nga boo demee ba ne mbirum diine, loolu lu fi yonente bi bàyyi la.
Ah ok, comme du diine quoi.
D'accord, non, boo demee ba ne mbirum diine la, loolu lu fi yonente bi bàyyi la.
Waaw, mooy comme du diine quoi, comme ànd nga ak man ni du diine quoi.
Non, bu la neexee nga jàppee ko du diine, mais fa ñuy jàngee alxuraan dafa jëf lu baax. Ah, di fa tudd Yàlla. Defe naa ne foofu noonu kon boo taxawee ne du mbirum diine, defe naa ne kon yow xamoo sax la mooy diine.
Ah ok, comme jaajëf.
Non, même tuuti, même tuuti.
Waaw, mais yow da nga ne doo ñëw foofu kay, man dama bëgg xam màggal diine la wala diine, xam gars yi dañoo bëri nag, demande dafa bëri sax.
Parce que ma sànq ba tey booy wax, xam nga yow booy wax da ngay faral di couper gars yi, wax sa wax li nga bëgg a wax, nit ñi duñu mën a wax la ñu war a wax. Sànq ba tey maa ngi lay suivre, mais dafa mel ni nit bu la commencé jeeku da nga koy couper. Wàccee
Ah non, jekk koy am fi gars yi dañuy hors sujet, hors sujet kay laay
Waaw, merci beaucoup. Léegi man nag dinaa la indi si biir sujet bi, te si biir sujet bi ngir jëm Sëñ Tuubaa Mbàkke rek boobu da nga may noppi, may ma tuuti ak jaam yi, jaamu Yàlla yi nag laay waxal, ñu ubbi seen nopp te déglu ma.
Non, non, non.
Sëñ Tuubaa.
Vraiment ñëw naa, da ngay da waxal ci thème bi. Man ci màggal Non, Non, soo amee looy wax ak jaam yi, loolu après da ngay taal sa live.
Waaw, même tuuti si màggal bi nga wax, n'est-ce pas?
Mais sama wax mooy màggal, non, sama thème màggal ci diine la bokk wala déet?
Bu la neexee mais Sa thème mu màggal.
Yow nee nga du diine.
Voilà.
Ndax diine mooy lu yonente bi digle, n'est-ce pas? Loolu wax.
Waaw, merci beaucoup, mais même tuuti ma leeral la lu ndaw.
Waaw, comme VIP maa lay jaajëfal.
Même tuuti ma leeral la, non.
Non, VIP, màggal mooy sama thème nag, du ma may màggal mooy sama thème. Nee nga du diine kay, garaawul, sampal niir rek, sampal niir rek.
Ziar bu baax.
Delloo ziar, xayaak rabbi, ahlan wa sahlan.
En fait, man mun naa laaj ci benn question.
Jigéen ñi ak ñoo osé, waaw, bismillah.
Comme ça nit defara dara nii nga ne ko jërëjëf, affaire yooyu quoi.
Waaw, loolu kay baax na kay, kenn waxu ko.
Baax na.
Waaw.
Ah. Comme ça ngay gërëm nit quoi, di ko wax ay jërëjëf, genre yooyu noonu.
Waaw, nit defal la dara, may la xaalis wala dimbali la wala jox la ordonnance wala dara, nga ne ko jërëjëf. Loolu Loolu dagan na, loolu baax na.
Yàlla la Yàlla fay, waaw.
Nga ne ko sax maa ngi
En fait man sant Yàlla, man de nu may sant Yàlla moom mooy bon di zikar fu may toll tudd Yàlla, genre yooyu quoi. Man loolu laa comprendre sant Yàlla, affaire yooyu.
Loolu lu baax la, loolu koy lu baax la. Uzkurullaha zikran kasiran, tudd Yàlla lu bari.
Foo toll daal fooy Fooy toll daal, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Man daal loolu laay sant Yàlla daal en fait ça.
Waaw, loolu zikr la, mais tamit sant Yàlla mu ngi ci si.
Ah.
Wax nga dëgg lu wër.
D'accord, waaw, maa ngi lay bàyyi xel bu baax.
Rafet na, barakallahu fiik.
Jazakallah xayran.
Amiin. Ah, kii mbokk la, dama def semblant rek, mbokket la quoi, c'est une mbokket. Saa léegi ñan laay jël? Ok, dama def parité, ah, parité góor.
Ñu ngi lay ziare de.
Ah.
Ma ne ñu ngi lay ziare de.
Ah, delloo ziar, delloo ziar wër.
Man dafa am la ma bëggoon laaj quoi.
Ok.
Waaye maanaam yéen, lu tax yéen bu màggal Tuuba jot see rek yéen ngeen it ibbi seen gémmiñ yi mel ni xaju gis yàpp quoi, pour man. Non, maanaam gis nga Sëñ Tuuba.
Mais yow yàgg ma suivre wala yàgg ma suivre?
Non, man yàgg naa la suivre quoi, mais yow non.
Mais boo ne màggal comme laay critiquer comme yow xam yàgg ma suivre.
Non si moom ngay
Man sama man critiquer tarixa yi dafa bokk sama méthode. Du màggal kese.
moom ngay dingat waaw.
Waaw.
Gis nga
Te
li ko yonante bi nangul, Yàlla nangul ko yéen dañ ko waroon nangu. Gis nga lii nii juut na seen juddu.
Waaw, bu doon lépp lu jiitu juddu rek dafa baax.
Waaw.
Comme loolu luy baax dina bëri de sa waay.
Lii nii juut na seen juddu, dañ ko waroon nangu. Xam ne lii nii li ko Yàlla may
Waaw, bu fekkee lépp bu fekkee bu fekkee lépp lu jiitu, bu fekkee lépp lu jiitu du juddu day baax, comme luy baax dina bëri.
Li ko Yàlla may, ku mu ko mayoon sa baay ñu topp ko. Yéen ñi waaw.
Ah, loolu Ah, gaa yaa ngi topp, gaa yaa ngi topp.
Yéen ñii ngeen topp ko.
Mais wuy ba saa yi boobu léegi muy nice, mooy na nice nag. Nice ko rek.
Dimbale nañu waay.
Xoolal, boobu léegi muy nice, nice ko rek.
Naka la, yéen a ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Mbaa am ngeen jàmm bu baax?
Dafa naroon dañoo naroon ñaanal de. Da nga coono.
Ah.
Waaw, maa ngi dégg.
Ñu ngi sant Ñu ngi sant bu baax a baax. Damaa dégg seen débat bi, ma ne xaama dugg am lu ma la bëgg a laajaale tamit quoi. Boo ma si mënee dimbali. Dama dégg nga ni màggal Touba la, loo ci wax sax nga ni màggal Touba baaxul quoi.
Bokkul ci diine.
Bokkul ci diine, mais maanaam ku fa dem yow lan moo la ci mën a fekk?
Ku fa dem bidaa la, bidaa ku fa bàkkaar ngay am.
Ah, bàkkaar ngay am.
Waaw.
Mais tey jii supposons ku dem màggal Touba, maanaam ñi dem màggal Touba ñoom ëllëg yomal xiyam mën nañoo bañ a texe wala?
Non, du yowmal qiyaam, du boo defee bàkkaar rek boo demee yowmal qiyaam doo texe, mais li nga def baaxul, bàkkaar la. Yowmal qiyaam la boo demee dañuy boole yu baaxee yu bon yi, mais li nga def moom baaxul.
Kon maanaam supposons kon sant Yàlla baaxul quoi.
Mais nag bu fekkee Bokkaale lañ fa def, buñ ci dee safara lañ jëm.
Bokkaale comme nan quoi? Luy bokkaale, lan mooy bokkaale?
Comme Jébbalu ci sëriñ ba faatu, bi ngay faatu yaa ngi jébbalu ci sëriñ, loolu boo dee safara boo fa duggee fa ngay sax.
Yow amoo kenn koo xamante ni yow, supposons comme par exemple yow moom nga topp, comme par exemple tey jii nii mu lay xamal sa diine wala?
Waa, xamal diine kay sa xamal diine ak jébbalu du benn. Yow da ngaa dem ci sëriñ ne ko jébbal naa la sama bopp.
Yow luy Jébbal, lan mooy jébbalu?
Voilà, ne sëriñ bi jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Loolu boo ko defee mooy bokkaale.
Loolu mooy bokkaale quoi.
Loolu boo ci dee safara
Kon loolu mooy kon loolu mooy bokkaale yow su ma juumee.
Loolu boo ci dee safara fa ngay dugg, fa ngay sax, doo génn.
Fan la ko Yàlla bind loolu?
Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ku dee ci bokkaale faatu, Yàlla araamal na ci yow aljanna, sawara fa ngay sax, doo fa génn, te kenn du la dimbali keroog yawmal qiyaama. Waaw.
Léegi tey jii waa ba tey nga ni Yàlla moom moo wax loolu quoi. Yow tey jii nii da ngaa mos a dégg ne maanaam ñu ne la comme par exemple ñi dem Touba dañoo jël Yàlla teg ko ci ne sëriñ bi mooy Yàlla, wala tey jii nii par exemple ñu jël place Yàlla teg fa sëriñ bi?
Du ñëpp, mais bëri na ci murid de ñuy wax ni sëriñ, bëri na ci murid de ñu naan sëñ bee Yàlla. Mosoo ko dégg yow?
Xam nga tey jii nii baatu bokkaale.
Mosoo ko dégg? Mosoo ko dégg?
Comme mais loolu ñoom la engagé, mais déglu ma.
Mosoo dégg ñu ne
Loolu ñoom la
Non, mosoo dégg, mosoo dégg murid ne sëñ bee Yàlla.
Yow mosoo gis jullit buy toog di naan sàngara, est-ce que mais teewul
Waaw, naan sàngara moo gën, naan sàngara moo gën ne sëñ bee Yàlla.
Ah.
Parce que naan sàngara dafa lay yéefar.
Non non Waa ba tey ci yow man dama ne la mosoo gis jullit bu toog.
Déedéet, naan jullit bu naan sàngara yéefar wala du yéefar?
Ah.
Jullit bu naan sàngara yéefar la.
Loolu la delloo naa la laaj bi, yéefar la wala du yéefar?
Du yéefar, du yéefar, daa def bàkkaar bu mag waaye du yéefar. Naan sàngara dafa lu yéefar, bàkkaar bu mag la.
Kon léegi
Léegi ku bokkaale nag, ku ne sëñ bee Yàlla nag, kooku yéefar la.
Kon tey jii nii Ah, kon murid ay yéefar lañ.
Déedéet, wax ma murid ay yéefar lañ de. Murid bu ne sëñ bi mooy Yàlla yéefar la.
Ah yow murid yi dañuy bokkaale kay.
Murid bu ne sëñ bee Yàlla yéefar la.
Waaw, mais loolu xam nga engagé wul murid sëñ bi, ndax sëñ bi moom bindul fenn ne man Yàlla la.
Comme bul généraliser, dama ne bépp murid bu ne sëñ gëm ni sëñ bee Yàlla yéefar
Kon léegi yow lan moo tax nga mën a généraliser ne comme maanaam murid yëpp comme par exemple dañuy bokkaale? Touba ku fa yow yaa ni Touba ku fa dem ba sànq nee nga sa vidéo bi nga dugal sëñ Muntaxa moom dafa bokkaale.
Kan moo ne murid yëpp dañuy bokkaale? Kan kan moo ko Si, dafa bokkaale kay.
Ah.
Dafa bokkaale si.
Ah waaw, ba tey.
Dafa ne yowmal qiyaam, dafa ne yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee nii.
Waaw.
Yonente bi taxaw nii, nee na ma romb Yàlla ak yonente bi dem ci seen Tuuba.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey romb nga wax. Ba tey neewul sëñ Touba mooy Yàlla.
Waaw, waxul, mais loolu tout dafa romb Yàlla dem ci sëriñ bi, loolu bokkaale la, tuuti Yàlla la.
Loolu bokkaale la.
Bokkaale bu rëy sax. Da ko wax ngir tuuti Yàlla ak màggal sëriñ
Xam nga déjà, mais man dama la bëgg a laaj benn affaire tamit. Ku dul julli di nga dugg àjjana wala?
Ku dul julli wa jàpp dalaa wàcc.
Ah.
Ku dul julli dafa tayal wala ku dul julli jàpp ni julli da koo wàcc?
Non, comme par exemple nit ku dul julli rek.
Ñaar la.
Waaw.
Dafa am koo xam ne dafa julli jàpp ni moom da koo wàcc comme Baye Fall.
Waaw.
Am koo xam dafa tayal.
Waaw.
Waaye jàpp ni julli da ko dafa tayal rek boo tax julliwul.
Waaw.
Ñaar lañ. Bu dee Baye Fall bii gëm ni julli da koo wàcc, boobu yéefar la.
Ah.
Bu dee safara la jëm. Bu dee kem dafa tayal nag, julli tey du julli wala moom du julli parce que dafa tayal, waaye xam na ne moom ku war a julli la, kooku bakkaar bu mag la deewee. Bu deewee Yàlla moo koy àtte, imaam lakk ko ci bakkaar, Yàlla moo xool nu muy def ak moom. Mais Baye Fall bi gëm ni julli da koo wàcc moom, kooku bu deewee safara fa lay sax, du génn.
Léegi yéefar bi nga xamante nii maanaam comme par exemple moom day taxaw di wax Yàlla, xam nga ñun ñu ngi bitim réew. Ñun gis nañ ñoo xamante ne nii dañuy taxaw di wax di wax bay di wax ak Yàlla, di wax loo maanaam di wala ki taxaw ne man gëwuma Yàlla.
Waaw, yéefar la kooku kay, yéefar kay yow kay dégg nga, yéefar kay kenn waxatu ko, yéefar kay safara lay sax.
Ah.
Kenn waxatu ko.
Mais man dama dégg tamit ñu ne àjjana moo ëpp safara, te tey jii nii ñi dul julli ñoo ëpp, te booy xool tamit ñi nga xamante ne nii gëmuñ Yàlla ñoom ñoo ëpp ci bëri nañ ci àdduna bi. Comme par exemple
Waaw, borom safara dañ borom safara Yàlla ne dama koy roqos.
Waa dégg, waa déglu ma wax la rek. Te nee nañ safara pour àjjana pour jaam ñi la. Waaw, comme yéen ñi nga xamante ni yéen moom yéen a moom àjjana, yéen pour jullit yi ngeen, te man gis naa ni.
Léegi yow li ngay wax ba relation la ak màggal bu ñuy wax.
Non, dama lay indil, xam naa ko rek, mais ba tey mu damay duggaat ci màggal gi de.
Dama la bëgg a indil.
Mais come on now, ñun ñu ngi wax ci màggal nga may indil ay Ay xaw ma aljana moo gën a yaatu safara.
déglu ma la rek. Yow lii moo yàq sa débat nit.
Non, du question, non, parce que yow. Ñun am nañ thème màggal la. Léegi li ngay def hors sujet la, yaa may posé boobu léegi maa ngi tontu, boobu léegi maa ngi tontu.
Ba man dinaa ñëw ci màggal gi, doo may Waaw, doo may ma ñëw ci màggal gi.
Te li may tontu yëpp amul benn relation. Ah, ñëwal.
Bii rek laa la ñaan ngir Yàlla ma ñëw ci màggal gi.